Monsieur le ministre, madame, monsieur les collaborateurs des ministres, mes très chers collègues, monsieur le ministre des Infrastructures, ñi ngi lay nuyu, di la dalal ci Assemblée nationale bi, di wax rek ne man moom damay wax ci, du ma dugg ci détail budget bi, mais damay wax rek ci ñaar ba ñetti ponk, di commencer nag ci chemin de fer. Monsieur le ministre, chemin de fer, ku ne xam na ne am na ay jafe-jafe, waaye ku ne xam na ne tamit état bu Sénégal bi président ñëwee ak léegi, li mu ci def bari na, ndax xam nañ ne concession bi ñu ko seqee diggante ñun ak Mali, Mali dafa engagé woon def, ñun ñu engagé wu def, ñun ñu def la ñu waroon a def. Suñuy travailleurs ñi ngi leen di fay, te loolu lépp état bee koy def. Mali tey jii seeni naataango ñi ngi ci 9 mois yoo xamante ni ñi ngi daw ci seen ginnaaw salaire. Loolu ñu xam ne ay jafe-jafe la. Donc engagement yi xam nañ ne ñu ko gis nañ ne aussi administrateur bi nga xam ne moo fi nekk léegi, muy Kibili, moo koy nuyu au passage, mi ngi def ay effort pour ñu am ay locomotive. Loolu xam nañ ko parce que am na ay contrat yoo xam ne dégg nañ ko jamono yee moom ak sud-africain. Gis nañ ne aussi li nga xamante nii mooy Mali, li leen yitteel fi mu ne nii mooy seen wàll. Waaw, comme ñoom seen wàll leen yitteel nag, monsieur le ministre, ñun tamit war nañu mën a fexe suñu wàll yitteel ñu ba ñu jàppale chemin de fer fii, parce que Dakar Bamako ferroviaire la, mais fi mu toll nii nag mi ngi bëgg a nekk Dakar rek, parce que nag ñoom ñi ngi lijjanti seen bopp. Ñun dañoo war a lijjanti suñu bopp, mooy fexe non seulement ñu am ces locomotives là et que activités yi reprendre, parce que chemin de fer, il y a plus de pratiquement 600 emplois yoo xam ne direct la ak plus de 500 emplois indirects. Xam nga loolu ay doomu aadama, ay chef de famille ñoo ci nekk. Donc loolu vraiment, monsieur le ministre, bëgg nañ nga wax ñu nag fu mu ci toll tey jii, ci fan ngeen toll ak fan ngeen jëmee chemin de fer. Loolu dañ ci bëgg ay réponses yu concrètes, parce que dëgg la waxtaan bi dina bëri trop, mais bëgg nañ ci aussi vraiment lu xaw a leer. Mais aussi ñu wax ñu foncier bi, parce que foncier bu nekk ba leer, gis ngeen anarchie bi fa am. Dañ daan gis loo xam ne sax dañ ko daan loué bariwul. Donc am na lu bëri loo xamante ni xam nañ ko ci. Am na nag ay jéego yoo xam ne am na ci, parce que administrateur bi mu ñëwee am na yoo xam ne defandoo nañ ko ba pare. Gis nañ ne climat social bi apaisé nañ ko, te climat social bu ñu ko apaisé, je pense que lu bëri dina mën a nekk. Donc loolu aussi bëggoon naa nga ñu. Beneen mbir bi mooy, monsieur le ministre, accident yi wax nañ ci, dëgg la, gouvernement mi ngi def lu mu mën, mais ngeen gën a yokk jéego yi pour que li nga xamante nii mooy accident yi mu gën a wàññeeku. Di féliciter nag le directeur général Ageroute, parce que man miinantewuñu, mais depuis mu nekk foofu gis nañ ne mi ngi def liggéey bu am solo ci boppu kuréel googu. Li ci des nag, monsieur le ministre, mooy Dakar Dem Dikk, parce que souvent dañuy dégg Dakar Dem Dikk coow, mais li am ba des mooy bi ñuy ñëw Dakar Dem Dikk fi amoon. Tey ñu ne Sénégal Dem Dikk, ba ñuy wax Afrique Dem Dikk, ñu gis ne bus yi mi ngi daw, yokku na, te am na loo xamante ne nii amatul ñuy ay retard de salaire, grève ak yeneen ak yeneen. Donc mbir mi mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, da nga xam ne lii mi ngi dox. Loo fekk benn yóbbu ko ñett, mi ngi dox. Moom kay dañuy wax ne nañu gën a góorgóorlu. Loolu moo tax, monsieur le ministre, damay féliciter di encourager le DG de Dakar Dem Dikk, parce que loo ko mënti waxal, c'est quelqu'un qui travaille, qui fait des résultats. Te président Macky Sall soxlawul leneen nag lu dul ay résultats. Coow léeg à gauche, à droite, di ngeen dégg lu ne. Monsieur le ministre, yow mii tey jii xam naa ne bala nga fay jógee lu bari di nga ko dégg, mais wax ji mooy au moins fekk nañ fi tant ci autoroute, indi nañ ko tant, ñaa tant de kilomètres de route, indi nañ ko tant. Autoroute bi ñu fi fekkoon muy péage bi ke ñëpp xam nañ ne musta indi dara, te autoroute bii ñu defar barki démb indi na 4 milliards. Kon ñu xam ne ku doxle ku doxlewul. Donc wax dëgg Yàlla, coow li moo fi nekk rek, mais xam nañ ñun ñëpp li fi ne. Li fi ne nii fi lañ ko fekk, duñu ko toj, loolu dëgg la. Waaye nag dinañ fexe ba yi nga xamante ni defoon nañ ko ci ay jafe-jafe, ñu jéem a fexe, parce que continuité de l'État aussi, loolu c'est une réalité. Donc je pense que, monsieur le ministre, nous vous encourageons parce que nous connaissons vos compétences, te xam nañ ne lépp loo xamante ne nii président de la République jox na ko Ci joxe na ko ci vision, di nga fexe tout pour que avec tes collaborateurs ngeen mën ko matérialiser. Donc monsieur le ministre des Finances et du Budget, li ma wax lépp, surtout ci wàllu Dakar Bamako ferroviaire, xam nga ne lu ci bëri nag ci yow lañ koy waxal. Te xam naa ne am na loo ci war a wax. Je vous remercie.
Merci, chers collègues.